La coow li tàmbalee ba ñu xëy ci ay lundi ci ay 4 heures du matin, ñu gis ne taal nañ siège Taxawu Sénégal.
Waaw, merci beaucoup soxna Amina, macha Allah, ci question bi am na solo bu baax a baax. Sama co-débatteur, donc bëri na ci buy wax yu bëri yoo xamante ni c'est des contradictions yoo xamante ni d'accord ma ci, parce que mbir bu amee, booy nettali ay faits, da ngay dem jusqu'au fond, parce que réaction boo gis rek am na action. Il faut que loolu, c'est important quoi. Réaction boo gis am na action. Barthélémy Dias dafa dem Tamba. Bi mu demee Tamba, les images sont là, ñëpp gis nañ ko. En tant que leader politique, nga ne yow tu aspires à diriger ce pays, nga toog ñëpp la dégg, nga ne képp ku wax turu nangam ma def la nangam, jaar fu bon, saaga, ñëpp di ko dégg. Yaakaar naa ne violence mënut a weesu foofu noonu. Yaa ngi dégg.
Mais de Pastef aussi, lan lañ doon wut Tamba?
Ah, mais xam xam nga
loo xam ne du procès Ousmane Sonko. Du procès ku jege Ousmane Sonko. Ça, c'est de la provocation aussi.
Yàlla moo ko bindee noo xam ne fépp foo dem ci Sénégal, bépp acteur politique, fépp foo dem ci Sénégal, mënoo wax wax ba doo fa dégg turu Sonko. Yàlla moo ko defal loolu, dañ ko nangu loolu. Loolu don de Dieu la, dañ ko nangu loolu. Mais amul droit di képp ku wax nanga ma saaga la, jaar fu bon. Ça un benn la. Ñaareel bi mooy, mais li xew Dakar ñëpp gis nañ ko, les images sont là. Barthélémy Dias jël ay kàddu yu violent, jël ko di ko tenir, jëmee ko ci Ousmane Sonko, jëmee ko ci ki nga xamante ni moo di Abass Fall. Te li muy bañ a dégg moom mooy borom Dakar, ñëpp xam nañ ne c'est ki nga xamante ni moo di Abass Fall, parce que Sonko moom du moromam, dépassé na ko. Abass Fall la ko bàyyee mu jàkkaarloog moom. Yaa ngi dégg? Donc li ko métti, mais boobu ba léegi mi ngi wax te mosul dégg benn yoon Ousmane Sonko tontu ko benn yoon, tontu ko, parce que du nawlam ci politique. Yaa ngi dégg? Benn bi mooy, mais li Abass Fall de wax, man en tant que ku bokk ci Pastef, en tant que doomu daara, man kàddu bi rafetlu ma ko, rafetlu ma ko, parce que nag politique violence bokku ci, politique woote fitna bokku ci. Nit ki bu fekkee yow dafa la woo ci fitna, woo ko ci débat d'idées, parce que ku xam Pastef xam ne parti la boo xam ne seen lépp dañ ko teg ci idée, seen lépp dañ ko teg ci débat de fond. Démb Sonko rappelé na ko démb fee ci Guinguinéo, malgré que attaqué waat nañu fi nga xamante ni moom mooy Koungheul, Guinguinéo, côté yooyu attaqué waat nañu fa. Mais ñun nag, képp ku ñuy woo ci xeex, képp ku woo Pastef ci xeex, li ko Sonko waxee, ngay xaru, parce que yaakaar naa ne képp ku jàkkaarloo ko Macky Sall ci nguuram ak tous les moyens qu'ils sont, état ak moyens yi mu am yëpp, ñu jàkkaarloog moom, yaa ngi dégg, dóor ko ba mu génn réew mi daw. Kon yaakaar naa ne képp ku jàkkaarloog ñoom, képp ku leen di woo ci xeex, yaakaar naa yaa ngi xaru.
Mais monsieur Dia, dagguma la, mais ces propos, est-ce que ces propos sont dignes d'un premier ministre, dignes d'un leader? Parce que Abass Fall tey ñoo ngi koy reprocher d'avoir sorti des paroles irresponsables. Mais tey le premier ministre, est-ce que woo woon woote li nga xam ne mooy à l'apaisement, mais pas mbooloo wax ko aussi muy wax yëkkati kàddu yooyu?
Bi Sonko, bul fàtte ne il est le président du parti Pastef. Loolu il faut ñu koy évoquer, c'est important. Buy wax, waxul en tant que premier ministre, mais dafay wax en tant que ki nga xamante ni mooy di le chef du parti Pastef, te ay militants la ñu attaqué. Kon c'est normal mu waxee ni mu waxee. Li ma bëgg wax mooy débat bi nañ ko, maanaam nañu jël débat bi yóbbu ko à sa place. Place bi xam nga fan la? Moo ñu présenté Sénégalais yi le meilleur, ñu def ko débat d'idées, débat de fond. Sénégalais yi ñooy àtte quoi, parce que violence mayewul dara, violence mayewul dara. Képp ku jàpp ne yow violence moo lay may dara, jàpp ne doo ci mën a am dara. Donc ñun pour Pastef, fi ñuy woo gars yi, surtout ñi nga xamante ñoo di suñu frère te waa Taxawu Sénégal, nañu bàyyi violence bi, parce que nag bu ñu waxante dëgg rek, Abass Fall mosul attaqué, dañ ko attaqué mu riposté. Loolu c'est important. Donte nag man ces propos yi mu def, man d'accord ma ci en tant que kii, man d'accord ma ci. C'est vrai que génn na jéggaloo, def na, génn na jéggaloo, mais bon, peut-être xëy na du amaat. Mais loolu moom c'est des propos yoo xamante ne c'est regrettable, parce que violence nekkul violence dañ koy fajee. Donc nit ki bu fekkee daf la woo ci violence, yow woo ko ci débat di indi ko, indil ko ay des idées, débat de fond, parce que nag les gens sont là, les gens sont là. Sénégalais yi bëgg nañu bu baax a baax li nga xamante ni jafe-jafe yi nekk ñu daal di koy soppi. Te li koy tax ñu mën ko soppi nag mooy nañu jël violence bi teg ko ne te jël li nga xamante ne moo di intérêt peuple bi, parce que notion politique là la ñu jàmmal moom mooy intérêt personnel, parce que ñoom ci loolu lañ leen yar, ci loolu lañ leen formé. Politiciens yi fi nekk yëpp ci loolu la leen formé, mooy intérêt personnel. Te ñun fi ñu leen di woo mooy intérêt collectif. Intérêt collectif bi mooy lan? Ñu teg débat yi ci teg problématique Sénégal yi, lan mooy problème yi, lan la, ñu teg ko ci table bi, ñuy waxtaanee ko. Donc ñun foofu lañ leen di woo, yaa ngi dégg, mais pas di attaque jàmbur, di dem ci di dugg ci di wax di n'importe quoi, comme ni ko Ousmane Sonko waxee woon ko, xaw ma kenn xamul lu mu jël, yaa ngi dégg, di wax di n'importe quoi. Bi ci des mooy mon frère, gis naa ko mu def des accusations, c'est grave, parce que c'est des accusations très graves, parce que boo toogee ne waa Pastef ñoo taal siège su Taxawu, Je pense que waroon nga indi des preuves yu palpable yoo xamante ni mën koo teg ci table, mais toog ba mu neex la rek ngay wax ay wax yoo xamante ni wax ku daanu ci saret la, naan waa Pastef ñoom ñoo taal siège su Khalifa Sall. Je pense que loolu c'est des accusations très graves, te maa ngi lay interpeller nga daal di tuub li nga xamante ni moom ko, parce que amoo ci benn preuve.
Dafa menacé tey jii nii, su ma nee la dinaa la rey, ñu xëy suba fekk la nga faatu fa Yàlla, man maa njëkk a nekk ki nga xam ne mooy le principal suspect. Alors c'est normal ñu suspecté ko.
Xam nga si non, si moom dafa loolu, moom dafa accusé directement. Xam nga, d'accord, mën nañu suspect ne diw kat mënu ci set, d'accord naa, suspect mënul ñàkk, mais moom dafa indexé directement ne Pastef ñoo taal, dafa accusé carrément. Donc loolu c'est des accusations yoo xamante ne très grave. Loolu nag man jàpp naa ne ki nga xamante ni moo di le procureur Ibrahima Ndoye, man gëm naa ne dina def li nga xamante ni moo ci war, parce que nag dañoo nekk ci état de droit la ñu nekk, parce que la woon woni na. Tey mën nga wax lu nekk ba mu des, mais justice moom ku ne xam na ne rupture am na ci réew mi, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Te man gëm naa ne dina woo lépp loo xamante ni war na ko ci comme yoon. Les acteurs yi nga xamante ni ñoom la concerné, dina leen woo, ñu teg leen ci table bi, ñu waxtaan, ñu xool kan moo def li nga xamante ni moo la jëf ji. Man bu ma neexoon tey ma ne ex Barthélémy Dias deful jëf ji ba pare bëgg ko jiiñ, parce que gis nañ des images, on a vu des vidéos yoo xamante ni mu ngi circulé ci net bi. Yaa ngi dégg? Gis nañu ay vidéos yoo xamante ni bu génnee, bu procureur, bu affaire bi demee au fond, yaakaar naa ne man loxo dina jëp fi ñu ko foogee. Bi ci des mooy, mais bi ñu koy taal, vigile yi fan la ñu nekkoon? Ana garde corps yi fan la ñu nekkoon? Ana caméra de surveillance? Nañ ko génne ñu xool.
Mais quand même, y a des vidéos qui circulent sur le net aussi.
Mooy li ma la wax.
Vidéo caméra surveillance yi ñuy gis ñi nga xam ne ñooy sànni cocktail molotov, même bu fekkee seen kanam leerul, mais on voit des personnes yi nga xam ne ñoo nekk di attaquer siège bi.
Si campagne de manipulation la ñu nekk, comme la ñu mos di nekk ñoom, ku leen xam-xam ci manipulation la ñu nekk ak voter violence. Mais man li ma gëm mooy ñi taal siège bi, jàpp naa ne bu enquête bi demee au fond, loxo dina dar fi nga xamante ni moo di gémmiñ, parce que nag dafa c'est très facile def li nga def ba pare xëy bëgg génne ne waa Pastef ñoo taal li nangam ak nangam te amoo ci benn preuve. Loolu c'est des accusations yoo nga xamante ni c'est pas fondé, te li nga koy ki koy wax sax xam na ne moom li muy wax ni dara dara tegoo ci. Yaa ngi dégg? Donc li am solo rek mooy nañu yóbbu débat bi à sa place.
D'accord, revenons tuuti ci Abass Fall, parce que Abass, ñu fàttali ne lundi am na ay journal yu bari yu xëye woon ni Abass Fall, waa section de recherche dañ ko woo, wuyu jiwul, entre autres, ba mujj def post di wax ni moom kenn woowu ko. Abass Fall ba tey procureur woowu ko, kenn entendre ko ci li nga xam ne mooy boobi dossier. Ci télé ci réew mi am na ci ñoo xam ne woo nañ leen ci lu gën a ndaw lool. Abass Fall yëkkati ay kàddu yi nga xam ne kenn rafetlu wut ko, taxawu ñu gis fa ay nit ñu def fi ay ñaawteef yi nga xam ne c'est un acte criminel. Depuis lors, voilà, on parle, mais benn réaction amagul ci ñi nga xam ne ñooy autorités yi.
Abass Fall fu ko wooyee war nañ faa wooyee Barthélémy Dias. Buñ jël coow la rek bëgg koo jël lépp teg ko Abass Fall na pourquoi woowuñu ko, pourquoi woowuñu ko. Xeex boo gis ñaar ko séq, kenn nit du xeex, te réaction boo gis am na réaction, boo gis am na action. Donc buñ ne rek Barthélémy moom kese la ñu war a Non, c'est-à-dire problème bi laay wax, diggante Barth laay wax ak ki nga xamante ni moom moo di Abass Fall.
woo ci ay délit d'opinion.
Dama ne man bu ñu woowee Barthélémy Dias, bu ñu woowee Abass, war nañoo woo Barthélémy Dias. Donte nag man bu fekkoon ne man maay le procureur, dinaa woo les deux camps, parce que nag man nag kenn moom ma li ma xalaat laa bokk Pastef du ma tax wax loo xamante ni gëw ma ko. Man li ma gëm laa wax. Dama gëm ne man le procureur, incha Allah rabbi, dina woo Abass Fall, dinañ ko woo, dinañ ko entendre, mais également dinañ woo ki nga xamante ne nii boo Barthélémy Dias, parce que nag ces actes là bëgguñu koo gisati. Te Barthélémy Dias, nos frères, ñu ngi koy woo na ko na revenir à la raison. Nit ki bu fekkee da nga dem yow ba politiquement dee nga tekkeetoo dara, foo dem ñu yuuxoo la, da ngay gëm Yàlla. Ousmane Sonko mi ngeen teg bët du seen morom, Yàlla moo ko teg fii, te ba feek neexul Yàlla du fi jóge ko. Li leen di métti mooy fu ñu dem dégg fa tur Ousmane Sonko te ñoom benn nit topp leen, loolu mooy dagg ci seen xol. Donc nañ gëm Yàlla, waa Yàlla, Yàlla moo ko fi teg. Nit nag da ngay nangu ndogalu Yàlla. Yaa ngi dégg? Nangu leen ndogalu Yàlla, yéen nos amis de Taxawu Sénégal. Mais képp koo gis muy woote violence, boo xoolee ba ci biir amul argument. Képp koo gis muy woote violence, boo xoolee ba ci biir il n'a pas des arguments, parce que bu fekkee am nga ay arguments dans ta tête, je pense que argument yu moom mooy nekk li nga xamante ne moo di sa combat, moom ngay xeexee, mooy nekk sa arme. Mais nag comme que ñoom amuñu argument, amuñu benn xam-xam boo xamante ni mën nañ ko présenter Sénégalais yi, li ñu mën a def mooy violence. Mais nag peine perdue, parce que les Sénégalais def nañu seen choix bu yàgg ci ki nga xamante ni moom mooy l'homme de Dakar, Abass Fall. Nga xam ne les images sont là, gis nañ ko fépp fu mu dem, waa Dakar waa yëpp dañuy génn massivement nekk ci ginnaawam, dooleel ko, wax na ko yow la ñu gëm. Comme que nag moom Sonko daf ko faloon moom.